Tey kuje gi dañoo àndee ci kuje goo xam ne ci wàllum politique la, ndax nag am na ñu ko doon laam-laamee ca élection yi naan Macky Sall ak ki nga xam moo di Amadou Ba amoon nañ ay problème ci élection yi, ñi naan dee, ñi naan déedéet, ñi naan waaw. Am na ñoo xam ne nag ñu ngi koy commencé dëggal. D'ailleurs sax Amadou Sall war na génn wax, ñi naan bu génnee day wax naan dafay ber parti Amadou Ba, waaye ñi naan dafa war dafa bu génnee da naan day ber parti. Est-ce que kuje googu am na war na am Bambi seen diggante? Ndax tey Amadou Ba bu beree parti, APR na tas de.
Waaw, picc ngi ci suuf, xel maa nga ca kaw. Bu suuf neexoon, golo du yéeg. Dëgg neexul, Amadou libre na parce que instant bi moom mooy opposition numéro un. Certes nag moom jana ko bajolo ci suuf lay def. Mënewul wax, xamewuñ ko yu vulgaire wala yu agressif yenn politiciens. Yàlla dëgg rek la bëgg. Am na ñu ñaaw làmbe ñu ne fii ak ñi nekkoon bokk ak moom gouvernement di wax li leen wóor ak li leen wóoru ak leen saf ak leen safut, dara fekk leen. Waxoon naa ko la fois passée, nee naa leen am na droit mu créer partem, am na droit mu dëggal boppam. Di ko man am na feneen fu ma liiree ñu ne seeti na Moustapha Niass, seeti na Aminata Mbengue Ndiaye. Donc ñu koy salutaire te xam ne loolu rafet la, ndax ñooñu ay ancien gloire lañ, ñoo fondé AFP, fondé PS. Donc nag garab bu la sutul du la may ker. Ku nekk xam na ne démb PDS mooy base ak PS ba AFP ñëw, PDS ñëw, RDV xawma RPT ñëw, xawma APR ñëw, ba tañ Pastef ñëw. Ñeneen a ngi judduwaat, ñeneen a ngi ñëwaat, ñeneen a ngi ñëwaat. Lang gi la daanu dajul suuf, kenn ku ci nekk libre nga, nga njukkal ña la neex, ànd ak ña la saf, wax ak ña la saf. Donc man loolu bopp la jéeri dama koy rafetlu. Góor nga, tu es un milliardaire, macha Allah, tu fais partie des cadres. Saison bu nekk ñam nga ko, nawet fekk na la fi, hiver lekk Assane kaasate ko tax xam nga Assane daa bëgg Amadou Ba fi laa noonu. Amadou Ba Yàlla boo gañee Assane dina tax ma wax ko. Donc tubaarkàlla, bopp la jéeri, am nga expérience bi, macha Allah, ca tuuma la, je touche du bois, am nga xaalis bi, maanaam mooy tey koo bëgg a jënd jënd ko, ndax sénégalais ak ñi ma ko sañ a wax itam dafa am ñu ñàkk jom ñoo xam dañuy jaay seen ngor te ci bii lañ koy jaay, muy ñenn ci journalistes yi, ñenn ci politiciens yi, ñenn ci manquants yi ak pertoor yi. Kon yow koo ci bëgg a jënd fi mu toll nii ci sa poche bu dus, tubaarkàlla, mën koo am, mais tamit na rafet. Langue politique bi lu ci waaye di wax guddi yi di toll na rafet, ndax wax ju ñaaw ji jël seen jom jaayee ko ma jooju mu fooree ko tamaam, loolu itam jeex na ci réew mi. Donc Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, maa ngi koy souhaiter un très bon vent, mu envisager feuille de route am, tàmbale ne ci géew gi. Certes nag nee naa ko keroog, ménopause politique dafa gaaw. Amadou yaa ngi jël âge, incha Allah xam naa ne 5 ans yi moom joomaa Yàlla na ko Yàlla gën a may ndam, dina jeex, dina prouver ba ñu renouveler waat yeneen 5 ans. Kon boo bëggee toog 10 ans tam di redoubler, patience la, dina xaar. Yaa xam li ngay def wala nga boor kenn conseiller ko, teg technicien nga, am nga xam-xam bi. Donc lu ci munti doon itam libre nga, mag nga, fekkee nga démb, fekkee tey, fekkee bëgg démb, Yàlla nga fekkee war barkaati démb ci barkat Rasulullah. Doxalal Babel.
Assane, est-ce que kujje googu dina arranger Amadou Ba? D'après li nit ñi wax, ñu ngi naan Macky Sall moo tax sax mu am li nga xam ne am na ko ci élection yi. Donc tey bu ñëwee woon Macky Sall ginnaaw ber parti boppam, est-ce que dina nekk arrangement am?
Waaw, loolu de journal yi ko bind ñoo amul xam-xam rek wala seen gis-gis gàtt. Waaye li ñu war a ne bind mooy Amadou Ba ñëw na tey ñoom Jomaay dee. Yoonam nekkul ci président Macky Sall. Président Macky Sall.
Amadou ñëw na tey.
Tey Jomaay dee.
Wax loolu.
Loolu la ñu waroon a bind laa wax. Président Macky Sall jeexal na, ma nga toog bitim réew di dallu. Amadou Ba ñëw na te ñii ñoom Jomaay yoroon la bëgg a foqarti. Mais bu fekkee ni ñëw na war a jàkkaarloog ñoom Jomaay, nangu li ñu yor, mu bàyyi leen fi dem di xëccoo jëg président Macky Sall, loolu journal bu ñàkk xam-xam moo koy wax. Président Macky Sall Non, président Macky Sall yurut lu muy xëccoo mu fi mu del nii.
Looloo am?
Amadou Ba na ñëw dëggal boppam, taxaw xamal xale yi ni leen réew mi di ngeen ma koy jox, maa ko mën a yor. Xëccoo lu mu laaj mu def ko, lu mu laaj rek nu mu mën a jote rek mu jot ko. Loolu la opposé wu, fàtt leen taraj lu ñu def mu ñëw taxaw opposé wu, dëggal boppam comme ni ko Sonko daan defee, bañ leen a may dara.
Na ba Macky Sall kon defanteeg booy.
Non, wërta defante président Macky Sall. Loolu ñu koy wax moom ñi gàtt xel la rek wala ñi ragal Amadou Ba bëgg ko détourner pour mu dem si Macky, naan ko demal si Macky, mais demul si Macky, si gouvernement bi la jëm, fas yéene dal ci seen kaw, lu ñu yor mu fas yéene ko nangu, lu mu sa góobee nag gar ko.
Oustaz, noo ko jàngatee?
Waaw, xam nga Amadou Ba, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm moom tam. Nit ku dal la ak lu mën a xew, gérer na affaire yi ak diplomatie. Ñu gañe la nga nangu yombul. Ñu gañe la nga nangu yombul. Macha Allah, te ku ne gis na élection yi ni mu demee. Mais man nag Assane, man bu ma ko doon xalaatal di ko xelal, dama naan ko ne wuti parti boppam. Man laa wax, su ma doon xalaatal di ko xelal, dama naan ko na wuti parti boppam. Xam nga lu tax, Assane? Dafa am foo xam ne da nga koy topp mu wóor la ne tôt ou tard di nga fa mës a am njariñ.
Baam bi wax na ko léegi léegi, bu dee ci wàllu carrière politique, âge yi ñu wax ni ku ko xasa am jeexal nga. Yaakaar naa ne bu dee loolu la rek, góob ma ni dina fi mën a amaat deux wala à trois mandats. Yàlla mën a Waaw, yaa ngi dégg.
waaw. Dafa wàcc moom dina mën.
Kon cela veut dire que ni kooku ci côté politique Waaw, mu ñëw ci côté politique.
liggéey du wàcc de.
Kon côté boobu, Assane, da ngay sonni kon moom millions yi chance la am pour mën a doon président de la République Sénégal. Loolu yomb. Waaw.
Amul benn chance bu nekk président de la République Sénégal.
Modou, bàyyi ma.
Yaa ne million, yaa ne million di.
Waaw, bu ko neexee wax ko.
Dinaa ko wax après, naa ko wax sax li ma ko wax mooy.
Xamal Modou. Moom, waaw.
Amadou, yaa ko.
Xam nga yaa gisal sa bopp. Yaa gisal sa bopp. Bu jógee naa ma nii nii te moom
léegi. Mais dama ne mbir Yàlla dafa kiimtaan quoi, mbir Yàlla kenn.
Non, xam nga Modou, bu fekkente ne foofu lay déggee. Gis ni Macky Sall daa sampoon mbër. Ousmane Sonko samp mbër. Yàlla ni Macky Sall, Amadou Ba, Ousmane Sonko, kenn ci yéen du doon président. Yàlla programme ki mu programme. Lay xew suba Yàlla rek ko xam.
Mooy ponkal.
Kooku mooy ponkal. Kooku mi nga xam ni moo bàyyi Macky samp mbërëm.
Mën na lu ne.
Ousmane Sonko samp mbërëm. Réew mépp, Sénégal gépp ni ko Sonko yaay suñu président. Diomaye téye micro ni ko yow la ñuy fal 2024. Yàlla ni ko Diomaye, yow mi di waxaate ku ñuy fal, yow laay fal. Dama la moo tax ma koy wax ni ko Yàlla amul lu mu mënul.
Possible dans la
Waaye daal man bu ma ko doon conseillé.
Ki mi ngi ak man Yàlla quoi.
Ok, bu ma ko non, faut dire la vérité.
Sañ-sañu Yàlla, doole Yàlla.
Sañ-sañu Yàlla.
Bu ko neexoon man mi mu def ma
président. Day jël
Xam nga, xam nga Assane, ñett yi day def loo nit: richesse, succès ak amour.
Recherche.
Succès amour.
Richesse, succès ak amour.
Mooy lan?
Boo xamul bu ci mënti doon, foo koy jox place am, da ngay am problème ak société bi.
Waaw.
Am na ñoo xamante ni nguur alal lañ cey wuti. Waaye ki ko xasa am ba pare, loo koy wutee di Assane? Waaye nag ku koy wut doo doyal mukk, ndax ñi ko am am nañ ko, teewul ñu ngi koy gën a wut. Mën naa see tudd ñu bare ba tax am na sax ku ci mënu tudd. Li am solo ba am solo mooy Amadou, demal créer sa parti bopp. Conseil bu ma ko doon jox, yaa laajte de. Dama naan ko demal nga créer sa parti bopp. Bu fekkee Yàlla dogal na nga dem, nga dem. Boo demul, ka nga fay teg ëllëg, Yàlla mën na ko defal wërsëg. Ndax àdduna yaatu na te wërsëg Yàlla yaatu na. Lii laa ci am lu ma ci wax.
Aneen kàddu nga ci yëkkati bu fekkee da ngay tontu oustaz direct?
Waaye dama koy tontu direct, waaw, balaa ñoo dem.
Lan la may tontu ko?
Waaw, ci li nga wax ne Amadou Ba am na million de chance pour amul 0,5% pour nekk président.
Waaw, lu tax yow nga attale place Yàlla yow?
Xam nga tax amul 0,5% pour nekk président de la République?
Waaw.
Amadou Ba dafa nekkoon biir palais te mënul toog ci kaw biir siège bi di xoole ba nit jóge ca mbedd ba ñëw toog ci siège bi, moom mu génn palais taxaw ci mbedd bi. Yow koo xam ne siège baa ngi nii, mënoo cee toog, nga dem taxaw fële, gisatoo siège bi, ne ñu naan la di ci ñëw toog. Muy xam nga lan mooy Amadou Ba? Xaaral, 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 xaaral. Amadou Ba benn élection présidentielle moo ko desee. Xaaral ma ñëw rek.
Muy 2000.
Xaaral rek ma ñëw. Man li ma wax mën naa ko teg techniquement. Xam nga dama ko wax ni rek pour introduire. Amadou Ba benn élection présidentielle moo ko desee. Day âgé. Ndax xam nga fii suñu dëkk boo amee plus de 70 ans mënoo nekk candidat. Amadou Ba am na lépp 62 ans, xam nga 63 ans la am. 2029 dina mën a nekk candidat. Bu ko gagné wul, c'est fini pour moom. Kon kay amul million de chance.
Am na million de chance.
Ci benn boobu la am million de chance.
Parti boobu yaakaaroon ni keneen.
Waa léegi, waa fa laa jëm si.
Mën na bañ a doon moom.
Léegi xaaral ma ñëw nag.
Mën na bañ a doon moom.
Léegi xaaral, non, moom mu nekk président laa wax.
Ah, saa waay mën na bañ a doon.
Non, non, xaaral ma ñëw, oustaz. Oustaz, xaaral ma.
Ki falu fu mu déparé?
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Waaw, xaaral rek ma ñëw, xaaral rek ma ñëw.
Falu moom président Ousmane Sonko moo nekkoon ci.
Non, même ki falu, même Bambi ki falu.
Fu mu déparé?
Su ma génnee même ki falu.
Moom mooy falu de en tout cas.
Est-ce que xam nga ne depuis 2014.
Lii lan la?
Est-ce que xam nga ne depuis 2014, depuis 2014 Ousmane Sonko mi ngi liggéey ñoom ni ñuy def ba agsi ci nguur gi. Depuis 2014.
C'est bon.
10 ans ñu agsi ci nguur gi.
Macha Allah.
Est-ce que xam nga ne Ablaye Wade li ko andi ci nguur gi togg na ko 27 ans.
Wér na.
Yaa ngi dégg? Macky Sall moo ci gën a néewle muy 3 ans nekk ci nguur ba 2009, xaar rek nga génn ñëw nekk président. Te nekkum président Macky Sall ci réew mi fii, Moustapha Niass ak Ousmane Tanor Dieng ñoo am nu ñu defee Macky Sall burux lu dem. Histoire laay wax, histoire politique laay wax. Li tax ma gëm ne Amadou amul chance su nekk président de la République.
Mën na ne.
Wax non, man li ma gëm laa wax, dama ne li tax ma gëm ne. Lu nekk voilà mooy que ne passé na coche bi. Amadou Ba àgg na fi mu doon àgg ci état, ci politique. Bu wàccee ci suuf du mën a yéegaat. Xam nga tax du mën a yéegaat, Didi? PDS kañ la ñàkk nguur gi? 2012. Ñu ngi ba léegi di ci topp te mënuñ koo jëlaat. Parti socialiste kañ la ñàkk nguur gi? 2000. Ñu ngi topp ba léegi mënuñ koo jëlaat. Léegi nag da ngay Waaw, xaaral ma ñëw.
Peut-être loolu moo tax moom.
Non, foofu laa jëm si. Non, foofu laa jëm si. Déglu rek, fa laa dinaa si fi nga wax. Dinaa si. Léegi nag gis nga tey parti socialiste bi ñu ñàkkee nguur gi en 2000, Ñëw 2007, Ousmane Tanor Dieng am 15 %. 2007 je pense, waaye bi ñëwee 2012 ñu tàqale ko Moustapha Niasse, mu am xaw ma 7 %. Yaa ngi dégg? Gis nga 7 % yooyu ñu contribué woon, buñ nattoon seen bopp ci élection yi di ñëw, du ñu am 3 %. Muy benn. PDS bi muy wàcc nguur gi daanaka Abdoulaye Wade amoon na 31 % ba 32 % ba 35 côté yooyu, jàppatuma chiffre yi. PDS gis nga su boobu atteindre ba muy ñàkk nguur gi, tey PDS bu ñu demoon élection du am 1 %, mu ngi Idrissa Seck ñoo yem. Loolu laa gëm. Gis nga nguur boo ko ñàkkee, boo ko exercer ba ñàkk ko, beneen génération moo lay andiwaat ci nguur, mais du doon yow ñi nga maasal génération, ndax ñi nga maasal génération dañ laa ñam ba folli la.
Waaw, bu
Waxaar rek, waxaar rek, ma foo jëm, foo jëm si, foo laa jëm si, foo laa jëm si.
Day am dara.
Gis nga Dakar, waa dëgg rek, xam nga Dakar du saf ñaareel. Gis nga président Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, xam nga Diomaye mooy président, Sonko nekkagul président. Gis nga par extraordinaire loo xam ne gëw ma ne mën naa nekk te bu ñu ñàkkoon nguur gi en 2029, Sonko du nekkaat président.
Non, parce que benn la.
Non, waaw, loolu laay expliquer léegi. Xam nga yow léegi diggante Diomaye ak Sonko moo ëpp doole diggante Amadou Ba ak Macky Sall, te foofu laay jëm si ne pour daaneel la foofu noonu. Fii laa toog ma ne leen Macky Sall musul bëgg Amadou Ba. Oustaz mi dal sax Amadou fa ko teg lii ma remonteel ko bi nga koy nommé premier ministre, ma remonteel ko ba ni nga ko choisir mu nekk candidat. Waaye léegi bu fekkee Macky Sall choix mooy Amadou Ba, bu fi nekkatul, kon kay choix bi war a confirmé wu. Macky Sall moo choix ne Amadou Ba mooy suñu candidat, moom la ñu bëgg. Macky Sall moom mënatul ne mu nekkatu fi, mais xanaa kay mu ne leen dem leen ci Amadou Ba ma leen jox ñoom.
Est-ce que wax na leen ko?
Waxaar rek, fa laa jëm si. Non, Macky Sall non, xaar, fa laa jëm, waxu leen ko.
Est-ce que wax na leen
Problème.
Waxu leen ko.
Léegi Amadou amul droit ber boppam moom.
Waaw, accès gu ma foofu.
Acca.
Léegi nag ba mu kii dama bëgg a wax ne la ñoom ñaar, ça n'a jamais été le parfait amour. Yaa ngi dégg? Ànd la woon, du sax ànd nawle, ànd la woon, ànd bëri bukkeeg mbaam la. Macky Sall mooy bukki bi, Amadou Ba mooy mbaam bi, mais mu am intelligence su fu ko bukki bi bëggee fàdd, mu exposé ba ñëpp gis ne bukki ba xaw téyewaat boppam, ba finalement mu ñëw jël place su bukki bi. Mais heure bu ñu wéete woon fu mu kii rek, bukki bi fàdd mbaam bi. Léegi nag Amadou Ba agsi na ba fii, li muy def nii su ko defoon 2022, kon Amadou Ba mënoon na nekk, waaw, mënoon na nekk kuy am doole ci biir élection yi nii. Tey yow nga ñëw nga doon parti bu dee, mooy parti bu jóge ci nguur amatul njëriñ. Pour man loolu laa gëm, parti bu jóge ci nguur amatul njëriñ. Ñoom Benno Bokk Yaakaar la ñu waxoon, waa parti socialiste ñu toll nii ña ngay daje pour xool nu ñuy àndee ci bokk ber seen mbir. Bu ñëwee ba ci kanam di nga gis famille libérée, njabootu Ablaye Wade dinañ dajaloo pour ber seen mbir. Amadou Ba ban courant lay incarné? Foofu mooy grande question bi. Beneen bi mooy Amadou Ba bu ñëwee, maanaam dafay wàññi doole APR. Loolu lu ma gëm la, da koy wàññi. Maanaam Macky Sall moom newatu fi, amatul force dajale téye li fi nekk. Comme li Karim Wade di def nii. Karim Wade, gis Karim Wade li muy def nii arrangé wul PDS de, toog bitim réew di ko téléphoné di yokk ay bésaw ga moo leen fi ñu egsi fii, moo leen fi andi.
Moo leen Moo leen lor de.
Yaa ngi dégg? Macky Sall bu bëggee def loolu, parti pare wuñ pour suivre ko. Léegi nag Amadou Ba dina créer courant boppam effectivement, ndax xam nga lu tax? Amadou Ba est le leader de l'opposition. Boo nekkee leader opposition, da ngay am immunité parlementaire, xam ne immunité parlementaire ak mu tuddee, maanaam da ngay am malaanu kiirlaay, da ngay am passeport diplomatique, da ngay am kàddu ci réew mi, da ngay am ay avantages financiers yoo xam ne wàllum xaalis la. Yooyu Amadou Ba du ko bàyyi mu jàll. Pour man Amadou Ba looloo ko téye ci politique, mais nekkatul pour jot réew mi. Ndaxte xam nga dañ ko fiy waxal yu bari naan ay fonctionnaire milliardaire, ay lii, ay lii, ay lii, ay lii, ay lii. Moom en tant que leader de l'opposition, bu takkee statut bi, yooyu noonu yëpp kenn mënu ko ca topp dara ba 5 ans yi jeex, ndax leader de l'opposition bi day am mandat 5 ans comme ni ko président bi amee. Loolu la loi bi wax. Kon Amadou Ba moom bu bëree courant bii nii pour koppar yooyu ñuy wax ak avantage yooyu muy am, pour man mooy tax muy ber courant bii nii, mais du ambition politique. Muy benn. Beneen bi, Macky Sall dina ko jëflanteeg moom. Moo tax ñoom seen combat moom, xam naa ne promoteur bi sax moom mu taxaw mu ngi ci kanam. Non, Macky Sall dina ko jëflanteeg moom.
Boobu combat.
Ndax xam nga fan la problème bi di nekk? Yow moom mënul nekk seen biir ba génn bëgg a weex tàll, taxaw ne man maa weex tàll, ña des ci suuf ne leen mu ne leen yéen a tax, ñooñu dinañ ko chifaay ak moom ba at ba muy neex.
Du yomb moom, franchement.
Kon combat boobu combat bu ñu mënta éviter la. Li wóote woo daal mooy moom Amadou Ba, pour man li ma jàpp mooy Amadou Ba amul place ci langue politique bi, ndax du politicien.
Wallaay mënul wax.
C'est loolu mooy wax bi au fait, am loolu mooy wax bi. Et que Sénégalais yi ma gis nii, gis nga bu ñu paree ci Diomaye, pare ci Sonko, ndax ñooñu man damaa jàpp ne ñoom pareegul fi.
Wallaay pare moom laa wax.
Xam nga Ousmane Sonko nee na, xaar rek, xam nga Ousmane Sonko nee na fii ak 2 ans réew mi dina changer.
Gis nga changement bu amee fii ak 2 ans, moom Sonko dina toog, moom Diomaye dina toog.
Ba jox Sonko.
jug Sonko toog. Buñ paree Sonko mën nañoo joxañaar keneen, mën nañoo joxoñaar keneen. Ñu ne ko waxaar rek, ñu ne ko mooy Sonko waa.
Mbir Yàlla ay dogal.
Xam nga rek wuy ma, dafa la ma la xaar rek, dafa naa damay xiin wax, dafa la gis nga li may wax
5 ans
Sonko na toog ba doomam toog.
Yàlla xam na des fois day Jàpp ni day
Wuy ma. Wuy ma.
Dégg nga Sonko mën naa toog ba doomam toog. Yàlla moom ay kenn xamul.
Dama ne Dama ne Calculé wu ma de.
Sa calcul yi dafa yomb de. Après Sonko.
Déedéet.
Diomaye bu toogee.
Dama ne waa xaaral,
Après bu Diomaye toogee, xoolal. Xool gars yi ni ñu koy waxee dafa neex de.
Nañ toog.
Diomaye day toog.
Buñ liggéeyee rek.
Dama ne xam nga ñoom dañuy jël dama ne Réew mi gis nga Bambi.
Buñ liggéeyee rek Sénégalais yi teg moom.
Bambi, Bambi. Gis nga Ousmane Sonko li mu wax, xaaral ma daaneel, damay daaneel nga jël.
Man li nga wax ni moo war def rek.
Xaaral ma si dama ne.
Diomaye toog, bu Diomaye toogee.
Waaw, man loolu laa
Après bu jeexalee.
Gis nga.
Jox Sonko. Léegi Modou yamatul ci Sonko de. Sonko moo nee na après Sonko moo ñu joxañ ki ñu war a ki war a ñëwaat.
Oustaz.
Ba ma fekk sa doom Sonko màgg ba man ñëw jiite.
Oustaz, xam nga Oustaz, xam nga bi Sonko doog a falu, bi Amin yaara bi Diomaye doog a falu.
Ba
Loolu laa wax fii. Assane naan ma waa xamoo sa bopp léegi mënut a nekk naa nga wax.
Mbir Yàlla man.
Léegi nag ma ne leen Sonko mii incha Allah
xam nga
kii falu.
5 ans yi moom
mbiri Diomaye Diomaye xool.
Waaw.
5 ans yi Assane incha Allahu taala.
Si mbiri Yàllaay fal.
Man musuñ maa faat ma faat xoolee li ma ne 5 ans yi ci kattanu Rabbana Diomaye day prouver par A ou B.
Si mbiru Diomaye.
Man dama ne xam nga sax du man Bambi, dama ne
incha Allah. 5 ans yi bu jeexee itam.
Yaakaar boo am la rek.
Dama ne Ousmane Sonko, Oustaz, Oustaz.
5 ans yi da koy prouver, da koy.
Oustaz, dama ne Ousmane Sonko li mu wax, Oustaz, dama ne Ousmane Sonko li mu wax, Da ngay dégg bu baax li mu wax.
Sénégal.
Xam nga man Ousmane Sonko dafa ne, xam nga ba pare ñëpp la ko wax, ah, mu ne xam nga c'est vrai que réew mu dëng bu yàgg mënoo ko jubanti ci 45, mënoo ko jubanti ci weer.
Maa ngi déglu.
Dafa ne fekk 2 ans nit ñi dinañ gis changement yi.
Incha Allah.
Waxaara gis nga fekk Oustaz, dama ne fekk 2 ans bu ñu gisee changement yi, man ne la ñii waxuma la, xam nga Ousmane Sonko ak Diomaye Faye la moo leen fi mën a dindi, ñoom ñoo fi mën a jëlee seen bopp, nit ñi de mënu leen fay jëlee.
Yow loolu
Loolu mu xamul xam loo dégg ma xaaral ma wax la rek, xam ñoom ñoo fi ñu jëlee fi seen bopp mooy lan? Ñu dem ba ci kanam ñu jàdd yoon bi ñu joxoñoon Sénégalais yi. Loolu rek moo leen fi mën a jëlee.
Te loolu du am incha Allah.
Te gis nga ñoom dama bëgg déglu baax Oustaz, ma lay wax, gis nga ñoom ni ma leen gisee nii bokk, ni ma leen gisee nii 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 nii, c'est-à-dire que dañoo xam fi ñu jëm te yaa xam
Wallaay, te def jardin ñii.
Yaa ngi dégg baax li ma lay wax. Léegi nag gis nga ñoom bu ñu réussir lii, dama bëgg leen mu leer, mu leer la fi nga bind, xëy na bés dina ñëw, xëy na sax doon ñekk ci émission dinañ gis nga ne Modou la nga waxoon. Yal nañu Yàlla may fanu gudd ak wér. Gis nga ni ma leen gisee nii ñuy doxalee, li ñu sa li ñu commencé nii, bu ñu ko réussir ba Sénégalais gis ko, maanaam ab politicien buy ñëw di séddale xaalis dootoo am place biir Sénégal.
Dëgg la de.
Baax na.
Est-ce que vous yaa ngi comprendre loolu?
Dëgg la.
Léegi nag ñoom duo la. Diomaye xaw ma ndax day def benn mandat, Sonko bàyyi mu def beneen, xaw ma day def après Sonko ñëw, bu paree Diomaye ñor, xaw ma ñoom ñoo xam seen jóg ya. Mais gis nga 5 ans bii nii décisif la. Bu ñu ko réussir, Sonko dina toog. Gis nga bu paree, xam nga Sénégal ñoo koy naan yaa ngi dem wutal koo ñu boo bàyyee.
Billaahi tamit dëgg.
Kan la koy wax? Sonko la.
Sonko lañ koy wax. Gis nga bu réussir, xam nga boobaa dama xam dama lay jox sur 10 ans. Bu ñu tegee Sénégalais yi ci condition yu nekk ba Sénégalais xam ne ndekk ñun liñ nekkoon baaxul. Wallahi azim buy dem ñoo koy naan xoolal ñu koo ñu bàyyee.
Yàlla baax na.
Sax day ñëw.
Loolu egguñ ca Yàlla baax na.
Kon nag Sonko Diomaye liggéey leen.
Loolu egguñ ca, Yàlla baax na.
Liggéey leen ndax boo leen di dem am ku ngeen ñu bàyyee.